Salaamaaleykum cheikh internet Univers Info TV Dakar Midi, di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi, di leen ñaanal jàmm ju baree bari, waaye di ko sàkku ci yéen. Ba tax na tey dañoo seet suñu maman boo xam ni tey dafa am cri de cœur, maanaam lu ko metti ci xolam mu bëgg ko partager ak yéen, ndax ki nga xam ne moo di doomam moom la ñu jiiñ li nga xam ne moo di viol ba daat koy nëbb jant bi. Ci noonu nag dañ koy seet si waxtaan ak moom, mu wax ñu nan la demee ba fay egsi fii. Maman, noo def?
Maa ngi fi rek, maa ngi leen di fay, waaw.
Tey ñun laa lay seet si ngir ci benn anam, maanaam naqar sax laa ko mën a tuddee, ñu ñëw ànd ko ak yow. Tey jii nga xam moom la ñu teg tuuma boobu ci kawam, nan la demee ak nan la tudd?
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax, di rafetlu seen ñëw fi ngeen ñëw bokk ak man naqar bi. Kii ñu teg naqar bi nag, ñun ñëpp lañ ko teg, ndax sama doomu mag la, mag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Ki ñu teg naqar bi tamit ñoo bokk ndey ak baay, ndax kii nga xamante ni moom moo ko wax ci affaire viol bi sama rakk la, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Léegi nag ki mu ko jiiñ moom Amadou Mbaye la tudd, xale la bu doon jàng, nekk ci avenir am, am 20 ans, war a dem ba toll ci bac. Biñ ko koy jiiñ at bi dafa waroon a def bac. Léegi nag am na 1 an 4 mois ci kaso bi, léegi am na fa 21 ans, waaw.
Tey jii lan ban nan la ko jiiñee li nga xam ne moo di viol? Dafa nekkoon ak xale bu jigéen bi ba loolu xew wala nan la demee?
Déedéet, nekkul woon ak xale yu jigéen ñi. Xale yu jigéen ñi moom gaa ñoom ñoo mës a dëkk, ndax moo yar seen yaay ci boppam. Moom yaay Amadou Mbaye moo yar yaayu xale yu jigéen ñi, yar xale yu jigéen ñi bañ nekkee xale, nekk ay tuut tànk, moom moo leen doon yar ba toll nii. Waaye jamono bi fee bi di am di fekkoon na moom mu jële leen fa, ñu nekkoon kuunun. Léegi ki leen jële, femme bi nga leen jëlee, Aram Fall mi leen fa jëlee yóbbu leen këram, moom moo woo sama rakk bi ne ko sa doom yi dañ leen a yàq, dañ leen a violé, daal di wax a wax a wax. Fekk ñun boobu yëguñu ci dara, ñun xamuñu lu xew. Ëmma tamit muy Amadou Mbaye xamul lu xew, yaayam la même chose, ñun ñëpp kenn xamul lu xew. Ñoom ndekete ñoom ñu ngi dem di togg seeni affaire ak di def seeni dil ba dara desul nag ba affaire bi ñu war a jël si ëmma, ci lañ ko ñëw fekk Bargny, jiw jël ko fa lañ ko yóbboo. Ëmma nag ba bi muy dem kaso xamul lu ko lan la def, xamul lu xew, xamul luñ ko jël see. Yaayam tam la même chose. Biñ ko yóbboo nag ba foofu ba xale yi ñëw ànd ak Aram Fall mi nga xamante ne moo leen yor, seen yaay nekk France def procuration jox Aram Fall ay doomam, mu leen di lijjantil ak di leen di yéeg ak a wàcc ba am ay kayitam yu mu mën a teg police ba ñu ñëw jël si ëmma. Waaw, léegi nag ëmma nekk ci kaso bi boobu ba léegi, am na fa 1 an 4 mois.
Yow su ma la déggee ci ay wax, maanaam dañ ñu ko jiiñ viol ñu bari lañ wala?
Ñaari xale lañ, ñaari xale la, ñoom ñaar ñëpp ay doomu ndeyam lañ, ndax seen yaay ñoo bokk ndey ak baay, waaw.
Ci nan lañ ko jiiñee? Maanaam daf doon nekk ak ñoom wala nan lañ ngeen xamee, lañ xamee ne violé na ñaari xale?
Ah, ñoom da xanaa dañoo lijjanti seen ay kayitu bopp, ndax li ñuy wax dara amu ci, li ñuy wax dara amu ci, ndax jour bi nga xamante ni jëli nañ ëmma yóbbu ko Bargny, man maa ngi fii Parcelles, ci la sama mag bi woo ma ne ma foo ne, man ko maa ngi sama kër. Mu ne ma bu yeboo nga daw ñëw ndax jël si nañ ëmma. Ma ne ko ëmma lu mu def ba jël si ko? Mu ne ah, jël si nañ ko de, nañ daw police ba Bargny ba xam lu xew. Bi ñu demee foofu nag, ndax moom sax ñi ngi wax xale yi ñu dugg na ci site yi yëpp, ñi ngi wax xale yi ñi nga xamante ne ñoom ñaar lañ violé, dugg nañ démentir affaire bi, nee nañ dara amu ci, te ñu leer nañ ni dara amu ci. Mais moom sax Aram Fall mi nga xamante ne moom la sama rakk bi procureur ay doomam, moom ci boppam moo yey boppam. Ndax lu tax mu yey boppam, moom la ma sama mag bi di woo léegi di ma ko wax téléphone, fàttali sax la ma, ndax man fa la ma fekk, mais daf maa fàttali. Aram Fall ci bi affaire bi amee fa la doon jaabante ci police Bargny bi avant tout di wax ni maman moo ko woo, nekk ci mbedd France di yuuxu di daanu ay rab ak lu nekk mu dugg ci, ne moom dafa sonn, dafa bëgg gis ay doomam. Après ñoom ci lañ tëgg lii teg seen dil, mu ne ko nañ jéem. Wu ci xale yi nga xamante ne tam ñoom lañ jiiñ viol bi, ñoom ci en personne génnaat nañ weddi ba mu set ne affaire bi amul ëllëg, seen yaay ak xaritam bi moo ñoom ñoo tëgg lii yëpp ba mu egsi fii.
Mais xale yooyu ñu ko jiiñ viol bi, ay ñaata at la ñuy am?
Jamono jooju kooku ku mag ki mi ngi toll woon ci ay 16 ans, 15 ans, 16 ans. Xam naa léegi am na 17 ans ndax 2007 lañ, mook sama deuxième doom bi ñoo maase, 2007 lañ. Keneen ki tamit ku ndaw ki ay 12 ans la war am. Waaw, ñoom moom 2012 la. Waaw.
Mais Amadou dafa dëkkoon ak ñoom ci biir kër?
Déggoo li ma la wax, yaayu Amadou moo yar yaayu xale yi ba yaraale leen ñoom ñooñu. Bu juree bu indee, sama mag bu jigéen bi moo koy téye. Jamono ji muy dem France tamit ñoom la, moom moo ñëw indi ay doom ndax mbokk bi bëri nañ, rëy nañ, mais sunu mag bi mooy sunu yaay, mooy sunu lépp. Sunu yaay dafa gaañu, moo ñu yore moom moo ko yore woon avant tout bi sama yaay dund, moo ko yore woon, waxuma laa bi mu gaañoo. Bu amee fu muy dem, ay doomam ñoom ñoo moo ko koy téyel. Fu muy fu amee tamit fu jaaxlee ku koy téyel ay doomam, du aw fenn fudul ci moom. Ba jamono jii mu mujjee ñëwaat nii, doom bu góor bi mu yore woon ñëw, bi mu am na benn guddi mu génn ñëw, ñu koy woo na ko ñëwal, sa doom bi dafa mi ngi jooy, mi ngi jooy. Mu naan cey sama mag ji moom dong da moo ma daan téyel te sama doom du jooy mu may woo. Ba mu ñëwee moom en personne moo ko waxal boppam. Kon nag kooku moo gën ci moom, gën ci ay doomam. Moom mi jiñ doomam ne moo ko violé, moo gën ci moom, gën ci ay doomam, gën ci jëkkëram tamit la même chose, moom papay Amadou Mbaye mi.
Waaw. Mais bi loolu amee tamit, Amadou jot nga gisee ak moom, laajte nga ko wala?
Man chaque jour damay ma ci laalo, man lii du suma, xamuma lii sax, ñii li ñuy wax nii man xaw ma sax fan lañ ko jëlee. Pante man nag gëmoon naa ko nag, gëm naa ko depuis commencement bi ba tey, dama koo gëmoon.
Lan nga gëm?
Gëmoon naa ni moom Amadou Mbaye deful dara, taqewu ci, laalewu ci, man dama koo gëmoon. Léegi nag bi affaire bi amee, bi mu amee ci vendredi bi, samedi, diggante samedi ak dimanche bi, avant ñu koy defeere, ñu ngi doon wut ay ndimbal di wax waxtaan ak femme bi nga xamante ne moo yor xale yi, ndax ñun kooku xamuñu ko, du suñu mbokk, du suñu dara. Sama rakk bi moo ko jël jox ko ay doomam. Léegi bi loolu amee, ñu ngi doon jéem a dégganteeg moom pour trouver terrain d'entente, wan laaj ko ne lii pour lan la, ndax ñun gisuñu kayit, gisuñu dara, xale yi mi ngi si ñoom, amuñu benn preuve bu wane ni Eumeu dafa violé wala violé wul. Ci moom ay waxam rek lañ mën a sukkandiku, moom mu ne du dëgg. Léegi ci biir loolu femme bi mu daal di ñu topp ne ñu bind leen lettre de pardon, tax soo leen bëggee seen doom génn fii mu nekk, da ngeen di bind lettre de pardon comme que ni seen doom moo def, mais yéen a ngi jéggalu. Ñu ne ko ñun nag duñu bind lettre de pardon, mais yow yaa def, mu ne moom deful. Kon ñun ay parents mënuñoo nekk si biti di bind lettre de pardon. Moom su fekkoon te ni moo def, xëy na mën nañ bind sax ne kon ñu ngi jéggalu wala, te loolu sax duñ ci génn, ndax sa doom bu violé, lettre de pardon du la ci génne. Raw bu kon nag comme violé wul, duñu bind tey, duñu bind ëllëg, te fu mu yem neex. Waaw.
Bi loolu amee tamit, nee nga dañu loon demander pour lettre de pardon, mais instant bi ya nga ni def na un an ci kaso bi, boobu ba léegi taxaw na wala?
Moom nag démb lay door a taxaw. Doon na am nag ay enquête, am na benn huis clos boo xamante ne mës nañ ko am. Man mii demoon naa, ndax man wax dëgg yàlla lu am maay dem. Yaayam moom dafa naïf, am na yenn yoo xamante ne mënu ko fekke. Man maa koy taxaw, maa ko fi nekkal ginnaaw yàlla. Bu demoon naa ak papaam ak sëram ak frère am ak ay kii xar ay copain de classe am, ñoom ñëpp ñëwoon nañ jour boobu, mais huis clos la woon, nekkul woon baar. Bi ñu ñëwee, Aram Fall indi xale yi avant